Rahim. Alhamdulillahi wahdahu, wasalaatu wassalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin rasulillah wa ala kulli alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yu tedd yi déglu RFM, rajo Futurs Médias, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dellu siwaat nanu ak yéen ci sunu émission bi nu tuddee Njàngalem Diine. Tabaarakallahu, di leen nuyu te di leen ziyaara, di leen balu xaq bu baax a baax te di leen ñaanal. Gannaaw bi nu nuyoo soppi yépp, ziyaar leen bu baax, ñaanal leen, ndokkeel leen ci àjjuma ji, ndokkeel leen ci àjjuma ji. Tabaarakallahu, ñaanal leen Yàlla yiw, sunu Boroom may nu nu fekke at yu baree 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 bari. Sunu Boroom defal nu sutura, defal nu sak, defal nu teraanga. Tabaarakallahu, macha Allah, nu bokk ci ñi nga xam ne dana nu fekke déwén. Nuy nag sunu soppe yépp, yu góor ak yu jigéen, yoo xam ne ñoo ngi ci biir réew mi ak ñi nekkul ci biir réew mi. Sunu Boroom dafa def ni ci mbaaxam, émission bi, Hadj Moustapha, ñu bari dañuy ànd ak nun di wettelinteeg nun te nekk ay boroom xam-xam, ay doomi daara, ku mel ni Oustaz Lamine Jaxate nekk fële ca Mbuur, ku mel ni Imaam Aline Fall, ku mel ni Serigne Modou Fall nekk fële ca Mbuur, Imaam Aline Diop, ñoom ñëpp nekk fële ci commune bu Léona, ñoom ñëpp di suñuy wëllëre, ñu nuyu leen, ziar leen. E tabaarakallah, Hadj Moustapha, tey jii di àjjuma, suba la samedi, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci la ñu war a def gàmmu Buudi. Sama wëllëre boobu di Serigne Mansour Sarr, suba lay def gàmmoom nga ca Buudi, incha Allah. Gàmmu la nag boo xamante ni bi kilifa yi ñoo ca joxe ndigal, muy lu am solo, tabarkalla, ndax Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Al Amin, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ak wëllëreem Serigne Mouhamadulil Moustapha, ñoo ñëpp, tabarakallahu, daaw bi ñu fa demee fa la ñu daje ak Serigne Habib Sy bu Seyid Cheikh Ahmed Tijani, fi daje fa ak Serigne Cheikh Ahmed Tijani bu Serigne Mouhamadulil Moustapha, daje fa ak yeneen mbokku taalibe. Tabarakallahu, loolu itam nekk lu rëy rëy.
Wallaay ndeysaan.
Di am foofu ca Buudi. Ku xam nag Buudi, xam Serigne Muniru Sarr.
Wallaay ndeysaan.
Lan la séq ak Serigne Babacar Sy ci deret Ak ci taalibe.
radiyallahu anhu. Wallaay ndeysaan.
Xam it lan la séq ak Seydi El Hadji Malick ci njureel, Ci njureel ak ci taalibe.
radiyallahu anhu. Wallaay ndeysaan.
Serigne Malick Sarr, tabarakallahu, yooyu yëpp ñu koy muy am na gàmm ga di am fële ca Buudi.
Buudi.
Waaw kay, noonu la ñu war a amee tamit, Oustaz Moustapha, sunu wëllëre, sunu sëriñ, suñu kilifa, di wayjur, di Serigne Moustapha Sy bu Mbir Kilaan.
Wallaay ndeysaan. Ah, macha Allah.
Waaw, moom nga xam ne ku ko mës ku gis rek, wala nga dégg kàddoom, Sa xel dem ci góor gu tedd, Borom béjjaaw bu rafet boobu, tabarakallah.
Wallaay ndeysaan. Moom da baax. Wallaay ndeysaan.
Ñu profité ci ziar ci Seydi Hadji Malick Sy Maodo.
Wallaay ndeysaan, ku baax, ku baax.
ziar ci Xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour.
Yal na Yàlla sàmm leen.
Dinañu jéem a am ko ci téléphone.
Incha Allah.
Moom Serigne Moustapha Sy Dinañ ko jéem a am ci téléphone, ndax moom tamit bësam bi ëllëg ak jàmm la, Hadj Moustapha.
bu Mbirkilaan, incha Allah. Wallaay ndeysaan.
Noonu la, yu baax yi bu ñu dajee, yi baax yi bu ñu dajee mën na am ñu dàq fi yu bon yi.
Dëgg la de, wallaay ndeysaan.
Waaw, yu baax yi suñu dajee mën na am ñu dàq fi yu bon yi.
Ci lu wér.
Ndax innal xasanaati
yudhibna sayyi'aat, dalika dikra li dhakirin. Wallaay ndeysaan.
Yu baax yi mën na fee jële yu bon yi. Yal na Yàlla bind yépp yiw, incha Allah.
Amiin ya rabbal alamin.
Moustapha, ñu jox la nga nuyoo, ñu xaar.
Incha Allah.
Ñu jot Serigne Moustapha Sy bu Mbirkilaan.
Incha Allah.
Bu ñu ko jotee rek ñu waxtaan ci, mu sarax ñu ñaan, fàttali ñu baatu góor ga nag. Wax dëgg.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaaj Mor, ñu ngi lay nuyu, di nuyu itam soppey RFM yëpp rek.
Ñi nekk ci Sénégal, biir réew mi ak biti réew, di leen ndokkeel ci ajuma, di leen dal seen jotaay bii di njàngaleem diine. Oustaz da ci nuyoo soppeex ba dëgg Yàlla dañuy safoo lool njàngaleem diine, tudd ci ku mel ni suñu mbokk ma, suñu doomu nijaay di As Jaxate, nekk fii ci Medina, waaye itam soppi bal itam di suñu yaay Adja Maymuna Ba.
Mbaa mi ngi lay ñëral?
Waaw, xam moom nag dafa doy waar, moom xam nga rek, waaw, mu ngi noonu daal. Léeg-léeg mu sànni ma xeer, waaye baax na la ndeysaan. Nuyu itam suñu soppe, macha Allah, di Mouride Kër Massar, moom itam bëgg loolu daara ji, di woote jox ay laaj, macha Allah, orientation.
Ak may woo di wax yu rafet.
Wallaay ndeysaan, ku baax. Nuyu itam suñu mbokk bala di Barhama Diagne, macha Allah, ak soppe yëpp. Xaaj Mor di la dalal ci ajuma ji, jotaay bi di njàngale bi, incha Allahu taala.
Barakallah, macha Allah, sant Yàlla la. Noonu la bare ñu nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun.
Wallaay wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Noonu la bare ñu ànd ak Boo demee Ndar, da ngay jàpp ni ñëpp dañoo ñëw boof ci buntu rajo bi.
wallaay ndeysaan. Macha Allah.
Boo demee Louga, barki démb laa jógee Louga.
Wallaay ndeysaan.
Suma benn waajur bu génn foofu àdduna, waajur ci man.
Wallaay ndeysaan.
Di sama, parce que doomam, Imam Moussa Ndiaye, ñooy bokk jàkk ju ñuy jullee. Su ma doon jógee fii di dem Caar Ndiaye di seeti soxna si.
Ndeysaan.
Muy soxna su yiw.
Wallaay ndeysaan.
Làqoon na lu romb 90 at.
Macha Allah.
Waaye alquran bi mu lay tarile, tabaarakallah.
Set wecc, macha Allah.
Moo tax gis nga nit.
Mag ñi dañoo baax te jam ñu baax.
Oustaz, sunu doom yi nañ leen teelal miinal Yàlla.
Ak am solo, ak am solo.
Nañ teelal miinal Yàlla.
Lu am solo nga wax, Yàlla xam na ko.
Parce que mag yooyu nga gis noonu ñu toog, boo toogee mu ku lay yiw.
Wallaay ndeysaan.
Col col gu yiw. Benn cëram Benn cëram du doo ko gis.
Mbaax rek. Mbaax rek la ñu wéttali ko ñoom, mbaax rek.
Benn cëram doo ko gis.
Loolu nag ak tàggat la ca ndaw ga.
Waaw, benn cëram.
C'est important, dañ ko cay yar, macha Allah.
Maa ngi doon wax ak benn mbokk ba ñu fa jógee barki dem ba ma ne ko soxna si boo fi ñëwoon doo gis benn cëram. Mu ne ma wa kashafat an saaqayha.
Wallaa wallaay ndeysaan. Chat.
Mu ne mooy wane ni ñu baax ñëpp dañuy sàng seen cër.
Dëgg la de, jigéen ji yow moom dara ci ar mbuur te feeñ lu dul xarakanam ba ak ñaari ténq ya. Wallaay loolu mooy li wér, macha Allah.
Maanaam te loolu jiitu na lislaam ne ci jamono yonent Yàlla Suleymaan la.
Waaw, wallaay ndeysaan, Balqiis.
Waaw, te terewul ñoom ñu ngi doon sàng seen yaram. Ñun nag ñu jàpp ni sàng yaram bi dañ lay not ak dañ lay toroxal ak
Déedéet. Déedéet, tedd ga la ci jigéen. Sharaf la, sharaf mooy tedd la, lu honneur bu mag la ci jigéen.
Sharaf la.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaw, modd yi ñu topp nii.
Fa mu jëme baaxut de.
Déedéet.
Waaw, koy ba jéem a wàññi ko rek.
Modd yi
Lu am solo la. Xaaj day mel ni mbokk bi day mel ni xam naa ni ñu jël ko incha Allah.
Waaw, bu fekkee
Ki nga war a jël ci ligne bi incha Allah te ñu xool ba xam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ Moussa si moo di wax yéen biir Kalaar.
Waa kay si ñu ngi lay ziar baax si.
Sëñ Ousseynou.
Sëñ Moustapha si mbir kilaan mu ne ci leen bi.
Serigne.
Waaw.
Oustaz Mor Thiam.
Oustaz Mor Thiam, waaw.
Si na ngeen def ak coono yi.
Waaw.
Allo.
Salaamaaleykum.
Sëriñ bismillah, waaw, yéen a ñu déglu ah.
Aleykum salaam wa rahmatulah barakaatu.
Xaj Mor Thiam, maa ngi lay nuyu bu baax di leen ziar.
Ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax di la ziara.
Di nuyu président Youssou Ndour bu baax a baax a baax.
Ñu ngi la koy fayal bu baax a baax a baax a baax.
Ko ñaanal Yàlla bu baax.
Amin ya rabbal alamin, Serigne.
Ndax fu nekk mu ngi fa yebal télévision beeg rajo bi ñuy jël gàmbu yeeg.
Wallaay.
Conférence bi ne yëpp ñu ngi ñaan Yàlla ku Yàlla gën a saxal.
Amiin ya rabbal alamin.
Amin ya rabbal alamin Si.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu
Amin si.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ak soxnaam.
Amin, wallaay ndeysaan.
Yéen personnel bi tam ñu leen di ñaanal Yàlla bu baax.
Amiin.
Jërëjëf si.
Yàlla ngeen yàgg ci place bi, yàgg fi liggéey.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla bu leen tële ci dara ci barke Yonent bi sallallahu alayhi
Sallallahu alayhi wa sallam. Amin ya rabbal alamin.
Amin si. Waa Serigne.
Baye Laaj Mor Xuya magam Cheikh El Hadj Malick moo ko joxoon.
Wallaay ndeysaan.
Mujj gi bu ñëwee mu ngi daal ci benn guy bu ñuy wax jam bonko. Ci diggante Birkelane ak beneen dëkk bu ñuy wax Ngay. Bu fa jógee nag ku ñuy wax mu kuma njokkeel moo ko jox pàkk bu faas. Mu di fa bay. Nekk ak taalibe yi. Yoroon na la mat ñetti daara. Mu di ko jàngale. 1920 mu ñëw Birkelane nag continue gàmm boobu. Di ko gàmm ba mu gi mu demee ku ñuy wax doom bu ñuy Alaaji Omar Si yor ko. Bi Alaaji Omar Si demee, mu jox ko si Alaaji Ousmane Si. Bu fa jógee maam Demba moo fi nekkoon, barki démb la génn àdduna ci talaata ji.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay ndeysaan, na ko Yàlla yërëm.
Rek man maa leen fi wut, waaye nag damay nekk taalibe rek.
Ndeysaan, wallaay.
Yàlla na yàgg lool te ànd ak wér.
Damay nekk bu xilaafa ak yooyu yëpp waxuma ci dara.
Wallaay daaka dabuhum.
Man moom naa nekk taalibe rek, nekk ci seen biir.
Waa Serigne.
Ah.
Ñu ngi sàkku réew mi fi mu toll, bu fekkoonte ni bi am na yàpp boo mag a yàpp ndaw ñi.
Waaw.
Te yow comme yàgg nga ànd ak mag ñi, surtout Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu taala anhu.
May commencé ànd ak moom 1960.
1900, allahu akbar.
Léegi yàgg na lool, macha Allah.
Commencé ànd ak moom Bourdou 1980.
1980. Léegi nag boo amoon Boo amoon kaddu bu nga xamante ni bii da nga koy orienté ci ndaw ñi, loo leen di dénk ak jamono bi ni mu yàqoo ak xamaasa jur bi ñuy seen nekk seen séntu ci ndaw ñi?
Moo topp sama yaay. Fi mu nekk daal, ñun dañuy ñaan Yàlla ndax Yàlla delloowaat ndox ca dawwaay ba.
Amin.
Xale yi dañuy soppikuwaat. Li fi mag ñi bàyyi du dañ mukk.
Abadan.
Ku ko bëgg a yàq da ngay yàqu rek. Waaw, nañ delluwaat ci dëgg. Waaw, dëgg rek mooy mujj.
Dëgg la.
Al haqqu ya'lu wala yu'la alayhi, dëgg mooy
ndeysaan.
Dëgg la.
Dara du ko féete kaw.
Léegi maa ngi bëggoon laaj beneen laaj mooy.
Waaw.
Ban bi nga yàgg ànd ak Cheikh El Hadj Abdoul Aziz, yan jikko Waaw kay, yan jikko moo la gën a neex ci moom, surtout bu àdduna masaan toll fi mu toll?
1960 laa commencé ànd ak moom. Moom jikkoom yëpp alquran la.
Macha Allah, macha Allah.
Li alquran bañ la bañ, li alquran di digle lay digle.
Wallaay ndeysaan.
Bëgg ñëpp, bëgg ñëpp, bëgg ñëpp. Di wax dëgg gu mosu ko deñ. Foo ko fekkee mu ngi jàng alquran.
Macha Allah.
Foo ko fekk mu ngi digle ci wàllu Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Mu ngi wax di orienté jeunesse bi pour ñu doxal dëgg, nekk ci dëgg. Ñu ngi ñaan nag loolu Yàlla ko Yàlla def ci xale yi.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin.
Soppi li fi mag ñi def, kenn mënu ko.
Abadan.
Ki koy bëgg a soppi mooy soppi ko, waaye moom du soppi ko mukk. Waaw.
Fi ñu toll nii may waxante ak yow nii, ban bayit moo la gën a marqué actuellement nii ci yi nga daan dégg mu koy woyal boppam wala mu ñu taalif ko mu yëkkati ko, ban bayit?
Moom kañ yi ma ci mokkal sax xam naa ne xam xaw na takk tuuti, waaye daal digle rek lu baax daan def. Nañ jaamu Yàlla, nañu jub, nañu fonk wayjur yi.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Am na ko ma bind message léegi, nee na ma comme yow da nga daan togg ak góor gi, nee na est-ce que doo yëkkati dara rek ñu fàttali ko ci kàddu góor ga? Doonte Te wér gi mayewu ko, mage gi mayewu ko.
Donte benn bayit la sax. Wallaay ndeysaan.
Lay xam naa ni wér gi moom mayewu ko, waaye ñu jéem ba xam lan lay mën a.
Wallaay, bismillah, bismillah.
Ndax moom ànd naa ak moom bay ba taay.
Ndeysaan.
Ci wetam la ma daan teg.
Est-ce que.
1980 dama ñëw ne ko damay dem Mbirkilaan. Waaye wuyuwuma.
Est-ce que.
Ba mu yàgg mu ma déglu ma rek. Ma di ko déglu, di ko déglu ba keroog bi ñu ñëwee ñu nekk kër Djily Mbaye, maag moom ak Maodo. Timis jot, mu ne Maodo jiiteel. Maodo jiiteel, bay ne ko: "Papa, weer waa nga nee de." Mu ne Moustapha nañ doo dugg ci sama oto di oto bi ma Djily Mbaye abal ma ji dugg dem Tiwaawan yow ci oto boo ngay dugg.
Est-ce que.
Ma ànd ak moom ñu dem ba ca daara ja, boobu soxna Fatou ngi fi. Ñu toog ca daara ja ba mu yàgg, mu ne: "Ndax am nga burdu?"
Est-ce que.
Mu ne ko: "Aw ma burdu, Alaaji du ndaw." Ne ko: "Man maa ngi ak ñaari burdu, mën naa ko jox benn bi."
Wallaay ndeysaan.
Ñu dem nag ci jàkka ja.
Est-ce que.
Mu toog ma teg ma ci wetam.
Est-ce que.
Ànd ak man di way.
Macha Allah.
Ba mu jigéen bi ñuy way ba 1995. Mu ñëw toog ci kër ga ba mu yàgg, mu ñëw dugg ci jàkka ji. May way ba mu yàgg, mu ne ma: "Tey dafa mel ne sama moom Cheikh Hadj Malick moo toog di way."
Allahu akbar.
Wallaay ndeysaan.
Est-ce que, est-ce que.
Ba koy dama bëggoon rek Yàlla, wallahi.
Wallaay ndeysaan, moom mu yiw la woon waseer. Est-ce que.
Mu jigéen nag mu bàyyi maag burdu bi, day ñëw rek toog.
Ndeysaan, ndeysaan.
May jéem rek man tam.
Macha Allah.
Alhamdulilah, ndeysaan.
Maa ko ndig waaye ndigalal mag lam, ndigalal kilifa la. Naa dégg, naa continuer ndigal loolu rek.
Wallaay ndeysaan.
Imtisaalul awaamiri laa yadur.
Kilifa, tabarakallah. Ba léegi su ma ñëwee ci burdu bi, su jee gee jotee maay jiite gee.
Macha Allah.
Waaw, mu jigéen nag at yi, ñaari at yi gàmm amul nag, Après mu jaga doon, waaye nag Yàlla baax na.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Leen tam ñu mag ñeeg kilifa yi fa nekk, ñoom sëñ Ba, ñoom ñëpp ñu ma daal tey il faut que jéem woy.
Est-ce que Ndeysaan, est-ce que ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag Yàlla ma Yàlla dimbali ma woy burdu bi.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Alamin.
Ma woy ko ba mu jeex, tabarakallah.
May nu ci benn bayt rek.
Xayrul madaayixi ma fi sayyidil bashari yusaagu kal jawhari almanzuumi waddurari liannahu xayru man abdaahu xaaliquna wa sirru jumlati mawjudin min assuwari.
Est-ce que
Wallaay ndeysaan.
Allah.
Barkeel rek, tabarakallah.
Macha Allah, jazakallahu xayran.
Léegi nag gàmmu gi ëllëg la, incha Allah.
Suba incha Allah.
Ca mbir kilaan.
Ci biir kaan incha Allah.
Nga wuutu fa mag ña.
Ñu ngi ñaan Yàlla yegg ko Yàlla egg ba Yàlla jëm ko ci jàmm.
Amin ya rabbal alamin.
Te lan nga lan ban dog ngay may sénégalais yi ñu jàng ko pour Yàlla sotti fi jàmm, sotti fi xéewal?
Góor gi daan na ko faral di joxe. Yaa salaam yaa kaafi.
Yaa salaam yaa Kaafi.
kaafi.
Yaa kaafi mooy da ngay def, da nga koy def dafa.
Dafa.
100 def 10 def benn. Yaa salaam nga def benn, 10, 100.
Ah, jalbu.
Latif laa la ko joxe. Nga def juróom-ñeent def 20 def 100.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw.
Ah, yal na Yàlla defal nu tawfiq.
Allahumma amin.
Léegi nag.
Daan na ko jàngalu. Jeexlu Baqara.
Ah, jeexul Baqara, waaw, ah.
Mën a rasuli maa unzila, waaw.
Wallaay ndeysaan.
Macha Allah.
Ne ko ne boo ko jullee fajar it, boo ko jullee gee itam, da nga fanaan ba si Yàlla kenn du la mënal dara.
Macha Allah, macha Allah.
Ah, yal na Yàlla fay leen.
Seytaan ak lépp.
Jërëjëf, jërëjëf si. Léegi nag kaddu bi ngay wax pour mbokk yi ñëw foofu, yan kaddu nga leen di digal ci yoon beeg bu ñu ñëwee na la ñu war a mel ci dëkk ba?
May ñaan rek sëfër si ñu daw ndànk. Buñ def istigfaar di ko def ba ñu egsi.
Macha Allah.
Wala laa ilaha illa Allah. Daanañ ko def 101. Ba ab mu ne laa pont bu dëng la. Mu ne ilaha mooy tanaaj bi koy xëcc.
Est-ce que
Illallah mooy mart bi ko dóor mu dugg. Mu ne boo ne laa ilaha, laa ilaha lu bon lépp génn na. Mu ne illallah la lu baax lépp duggaat si na.
Wallaay ndeysaan, macha Allah.
Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ah, kon nag Jërëjëf, kontaan nañu bu baax, Serigne.
mag baax na lool. Gën a kontaan wallahi.
Ñu ngi bég bu baax di sàkku seen ñaan.
Kenn du leen fàtte incha Allah.
Maa ngi lay jox nuyoo El Hadj Assane Gueye, nee na mi ngi lay nuyu di la ziyaara.
Nuyul ma ko, ziyaaraan ma ko bu baax, maa ngi déglu ci émission am toujours moom tam.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Mi ngi lay nuyu di la ziyaara ak waa kër gi yëpp, waa kër gi yëpp ñu ngi taxaw, ñëpp ngi sàkku sa ñaan.
Maa ngi ziyaare waa kër gi yëpp nag.
Ndeysaan, alhamdulillah.
Di commencé ci président ba ci suuf, maa ngi koy ziyaare.
Jërëjëf, jërëjëf si.
Ci gardien yi maa leen di nuyu di leen ziyaare.
Wallaay ndeysaan.
Jërëjëf si. Jërëjëf si.
Jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan naa lool.
Barakallah, aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf si, macha Allah. Jërëjëf Oustaz Mor, sëñ Moustapha Sy Mbirkilaan, macha Allah. Looy tënk ci kàddum?
Di day wone nit ñu yiw ñi.
Wallaay ndeysaan.
Day wane nit ñu yiw ñi.
Modeste gi mu wane, wallaay ndeysaan, woyof tooy.
Xoolal ànd ak Cheikh El Hadj Abdoul Aziz 60 et quelques années. Ànd ak moom 60 et quelques années. Ba noppi jàpp ne doo dara.
Wallaay ndeysaan.
Dégg nga mu ni ca mbir kilaan fa góor gi tegoon ñëpp. Moom moo fa toog léegi di xalifa ba mu ne waaye faalewuma xalifa.
Wallaay ndeysaan.
Doon taalibe dong laa bëgg.
Wax na dëgg de.
Cheikh El Hadj Omar dafa waxoon mu ne Cheikh El Hadj Omar Fouti dafa ni ma laddatul ayshi illa soxbatul fuqara humu salaatinu wassaadaatu wal umara.
Wallaay ndeysaan. Xanaa yow du fuqara yi wër màjjal yéen fuqara la.
Xam nga.
Macha Allah.
Oustaz, ñun ñooy tuddee faqiir ko amul mburu. Mooy faqiir. Mooy man yatlub.
Waaye kuy sàkku dara.
Benn nga sàkku Yàlla, sàkku yonent bi, sàkku leer, sàkku mbax.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan, dëgg la de. Waaw, dëgg la, faqiir la.
Inni faqirun wa miskinun wa munkasirun muxtaaja xayraka.
Wallaay ndeysaan, Yàlla rek, wallaay Yàlla rek, parce que moom rek moo mën faj aajo yi nag.
Jeex na.
Wallaay ndeysaan, macha Allah.
Moo tax ñoom seen wax yi nga gis ci ñoom ñëpp ñuy wone ni ñoom faqiir lañu.
Wallaay ndeysaan.
Waaye du ñu faqirul maali wa luqma.
Déedéet, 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 déedéet.
Ñoom du ñuy faqiiru.
Yàlla lañ soxla.
Waaw.
Yàlla lañ soxla, wallaay ndeysaan.
Xam nga ki dem ba digg àll ba fa Touba nekk ba ci dans les années 1800 et quelques. Nga dem foofu fàkk fa, samp fa sa néeg.
Waaw.
Xam nga ni Mburu taxulaa jóg.
Utoo àddina. Dëgg la de, am na leen lu tax a jóg, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wax nga dëgg de, macha Allah.
Ñooñu ñooy faqiir yi, ñooñu ñooy faqiir yi.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, maa yatlubuuna illa Allah.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Parce que Yàlla ku ko xam dara du saf ci yow.
Déedéet.
Ko xam Yàlla laa wax, dara du la safate ku dul moom subhaanahu wa taala.
Xool moom Seydi Hadji Malick ba itam boobu: abdun dalilun faqirun xaashiun wajilun. Abdun dalilun faqirun xaashiun wajilun du jazain asifun.
Xool yooyu sifaat. Wallaay ndeysaan.
Daan ne ko ilayka maddal yadaa rajaa maghfira.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Maanaam pour war na leen ne ñoom ay mburu du seen problème.
Pop pop pop. Déedéet, déedéet, ñoom seen mbir du àddina, fenn la mu yemal qiyaam, te foo nag mooy mbir mi.
Ah sëñ bi.
Ko fa jekk jekk, ko fa jekkadi jekkadi nga.
Wallaay.
Wallaay ndeysaan, Yàlla ñu fa jekk, amin ya rabbal alamin. Jazakallahu xayran, Oustaz Mor. Xam naa kon nag ni ko mbokk yi di mi nag di ko bàyyi xel, incha Allah, muy njàngaleem diine. Xam naa tey moom dañuy dugg rek ci laaj yi, incha Allahu taala, ndax taw bi xaw nañ xoj tuuti, incha Allahu taala. Xam naa fi ñuy tàmbale mooy suñu mbokk bële di xaadimul Quran ca Mbuur, jox na fa benn laaj tafsir Quran, muy aay bi mujj ci suratu Tahrim. Def naa incha Allah mooy wa Maryam imnati Imraan allati ahsanat farjaha. Boobu def naa la joxoon, bëggan ko ci gën a def tuuti ay teqantal ndax mu gën a jige ba mbokk yi mën koo jëriñoo. Loo ko ci tënkal, incha Allah, ci tënk.
Waaw, xam nga sunu boroom ni mu bindee jigéen, jigéen warul asaaloo boppam.
Asaalu mooy di ko wasaare. Boobu baaxut. Dëgg la.
Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala dencam fu ñoŋ la koy denc.
Dëgg la.
Dama mës a dégg Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mu wax ni bépp jigéen buy bàyyi sa jumbux ci bitti, amuloo sensu jur wàlliyu.
Ah bon? Ah kon de wala duñ bari ci Sénégal moom, dañ fi am mais duñ bari kon ci nga waxee nii.
Loolu laa dem mbokk. Mu ne bépp jigéen buy bàyyi sa jumbux muy génn ci bitti, amuloo sensu jur wàlliyu.
Parce que jumbux jigéen awra la, mat naa xam, dëgg la.
Léegi nag bu fekkee Yàlla te tubaab yi dañuy ñëw indil ñu propos, imposé ñu seen
mode yoo xam ne moom wax dëgg boo ko sol moom sax yaram day feeñ.
Waaw kay. Léegi nag lu mel noonu, Yàlla sunu boroom wane ni Mariama ñoŋal na boppam.
Takk ab sëriñ ba mu dëgër. Macha Allah.
Ñoŋal na boppam.
Macha Allah.
Góor foyewu ko, ngelaw foyewul yaramam.
Macha Allah.
Góor foyewu ko. Parce que ña ko doon attaqué ñoo ko seede.
Waaw.
Ne ko sa ndey benn jigéen gënu ko ci penc mi, sa baay benn jigéen gënu ko ci penc mi, soo ñëwee bëgg ñoo indi lii dañuy am problème.
Gàcce, waaw. Seen gis-gis ñoom fekk du gàcce, wallaay ndeysaan.
Wa maa kaanat ummuki baxiya.
Dëgg la de.
Léegi nag lu tax yow nga ñëw bëgg ñoo teg fii? Mu ne mu noppi ka mu indi ne leen sama yaay bonul.
Mooy Isa alayhi salaam, wallaay ndeysaan.
Ne leen Sama yaay bonul de, parce que man mii ngeen di gis nii dafa am ku mu yónni.
Yàlla Isa.
Inni Abdullah aataani alkitab wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kunt wa awsaani bisalaati wa zakati Wa barran bi walidati.
Ma dumtu hayya. Chat, macha Allah.
Sama yaay bonul de, wa barran bi walidati.
Ku fonk sama yaay la, wallaay ndeysaan.
Maanaam loolu mu wane noonu mooy wane nii bu événement ñëw tax nga jël benn sagar jaay ci sa dund.
Ah, dara àddina jëlu ko.
Xam naa ne loolu moo tax mbokk bi di laaj laaj bi, parce que comme laaj Comme laaj bi dafa tombé woon ak 31 décembre.
Wallaay ndeysaan. Laaju njàngale la. Dëgg la, macha Allah.
Te dafa tombé ak nit ñi di jënd.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Jox nit, habillé nit pour que nga wéet ak moom.
Waaw, téléphone ak waaw ay cadeau yooyu rek. Fekk Wallaay rek rek.
Yooyu yëpp pour nga wéet ak moom. Loolu moo indi woon, xam naa ni mu posé question bi.
Macha Allah. Laaju jàngale la.
Pour bëgg a delloo si waat nit ñi ñoo xam ne 31 décembre day passé.
C'est important, macha Allah. Dëgg la de.
24 décembre day passé.
Dëgg la de.
4 avril day passé. Waaye sa jikko, sa ngor daf fiy des ba léegi.
Wallaay ndeysaan, ak sab der, macha Allah.
Yooyu yëpp daf fiy des. Loolu moom loo taxoon mu ne nañu fàttali nit ñi wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat
Macha Allah. ahsanat farjaha, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, macha Allah. Te xaaj moo day mel ni ci Quran ba mu jeex moom képp la Yàlla tudd turam ci alquran. Mariama moom kese la turu jigéen ñëw ci alquran, Turam.
Xam nga loolu mooy wane ba am na loo xam balaa nga cey jot xaw a dee.
Cër la, cër la, wallaay ndeysaan.
Balaa nga cey jot xaw a dee.
Dëgg la de.
Sonn gi mu sonn ci boppam, defar boppam, yiweel boppam, ba sunu borom di ko fekk ci ginnaaw kilifaam di ko defal teraanga.
Wallaay ndeysaan.
Ba kilifaam gis teraanga jëm lu ko foo jëlee lii, mu ne ko yaa xatal lu yaatu.
Hada, wallaay ndeysaan.
Yaa xatal lu yaatu. Maanaam buñ doon jàng dund Sayyidatuna Mariam.
Waaw, lu am solo la nag, jar naa teg ci penc mi nag nit ñi jàng.
Buñ ko doon jàng, da nga ciy gis Maanaam garab la goo xam ne Yu bëri
C'est important. ay valeurs yu am solo. Wallaay ndeysaan, macha Allah.
Xoolal.
Macha Allah.
Yiw ga mu yiw, col ga mu doon sol, sàmm ga mu sàmmoon boppam, téye ga mu téye woon boppam, déggal ga mu déggal ay way juram, yor ga mu yaroon njabootam te fekk ne baayam newu fa, jëlu ko, kutt ko, sànniwu ko ci teen, rayu ko, du ko téye, boot ko, rogganti ko. Maanaam yooyu valeur yooyu. Te fi mu nekk nii luy may tuddal yu ci nekk ñu koy def ci penc mi.
Dëgg la de.
Moo tax suñu borom joxoñ na ko wadkur fil kitaabi Mariam.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Wadkur fil kitaabi Mariam. Bul toog te nafaroo dund Mariam.
Macha Allah.
Bul toog te nafaroo dund Mariam.
Te muy jigéen. Kon nag jigéen am na valeur ci penc mi.
Passé na foofu.
Macha Allah, macha Allah, mat naa xam.
Moo tax gis nga man yenn saa yi daf may metti ba ma dee liir wala may nafar ba yegsi ci xaadisatul ifk.
Wallaay ndeysaan. Su ne Aïcha radiyallahu anha.
Dootuma ko xajoo. Parce que dama xam ne Sayyidatuna Aïcha ni mu sonne xam-xam, ni mu sonne ci
Ni mu toll ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fa mu ko teg. Ñu yàq derem ci ay dem dikk rek.
Man xoolal.
Oustaz moo toj rek fi ne nag seen ngeen audio yi tasaaroo ci réseaux sociaux yi.
Mais te Sëñ bi, man damay faral di wax ma ni man sama julli tisbaar comme bariwul lu may mën a julli.
Yàq der rek.
Bariwuma sama julli gu rafet du bari. Ba ma ca am du ma ko yàq ndax audio.
Déedéet, jaru ko, wallaay jaru ko. Wax nga dëgg de.
Ba ma ca am du ma ko yàq ndax audio.
Xaaj li mat a bàyyi xel mooy nit ki tam ay waxam ak jëfam daa mat a bàyyi xel, mat contrôler, parce que yowmal qiyaam moom lii am àddina muy ay technique, ay connaissance, xam-xam ak alal du fa dox. Moom tuyaaba ak jëf ja moo fay dox te ci ngay fay. Kon nag mën naa sàmm.
Wax naa fii àjjuma bi passé ma ni kuy dem àllaaxira, yonent bi ne ñett lay topp.
Sallallahu alayhi wa sallam, mooy ban ak ban ak ban?
Muy sa wërsëg.
Dëgg la.
Say bokk. Sa jëf.
Sa jëf. Wallaay ndeysaan, ak mën a jàngale alayhi salaatu wasalaam.
Fii nii Fii nii dañuy wax ne l'argent, c'est la clé de toutes les portes.
Waaw, lu wér la nag, lu wér la. Sénégal lu wér na fi cee nga moom.
Fekk na mënul jënd lépp. Xaalis mënul jënd lépp. Xaalis mënul jënd nelaw.
Déedéet, dëgg la, ak nooyi.
Mën na jënd lal.
Wallaay ndeysaan.
Mais mënul jënd nelaw.
Déedéet, wér na de.
Xaalis mënul jënd confiance.
Waaw, ba tey, macha Allah.
Athiqa.
Waaw.
Toog nii rek sa xel dal. Xaalis mënu ko jënd.
Tranquillité, waaw, loolu moom dëgg la, waaye du ko joxe, leneen la.
Waa ji ba mu demee sàcc ay xari jàmbur. Ñuy topp tànk bi bu ñëw seen ko mu toog ca mbooloo ma, dafa toog, mbooloo maa ngi, ñii di ngi yoote, ñii ngi mariage, ñii ñi ngi def yu kenn xamul, nekk seen bànneex bakkan. Mu jekki-jekki moom yàgg moom fi mu toog. Mu ne dama aawlu.
Xam na boppam de.
Parce que amul siqa. Te mu ngi yor xaalis bi mu jënd, bu mu jaayee juri jàmbur yi, waaye amul siqa.
Sa ab sàcc xelam du dal.
Abadan.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax gis nga, ya am Yàlla rek wóor.
Dëgg la de. Wallaay ndeysaan.
Xam nga borom laam yi ba moo waxoon ne innamal xiilatu fi tarkil xiyal.
Wax na dëgg de.
Innamal xiilatu fi tarkil xiyal. Li ngay jàpp di ràbb, di def ay pexe, di def ay pexe, ah, li ngaa jéem a jaar ci njub rek.
Wallaay ndeysaan.
Innamal xiilatu fi tarkil xiyal.
Ak a noppale jub.
Sëñ bi.
Ak a noppale. Oustaz, yàlla na Yàlla fay la yow, fay mbokk mi tam. Oustaz Xadim Quran, macha Allah, moo ko joxoon. Yàlla na Yàlla sàmm ko, sàmm daara ja. Oustaz, beneen laaj bi tam mooy suñu benn soppe moo ko fi yónnee tey la ma woo dem ko di ko kii. Nee na daal moom dafa dugg, day faral dugg ci teer bi di ñibbi côté Diamniadio. Léegi nag moom la plupart li gën a bari mooy takkusaan da koy fekk ci teer bi, te xëy na bala muy àgg kër mën naa am muxtaar mi jeex, muxtaaru takkusaan. Ndax am na sañ-sañ julli wala day xaar ba àgg rek këram mu wala julli ci teer bi noonu? Nu muy def? Loolu mooy attisam foofu.
Waaw, xam nga is diina l'islam dafa réglé yu bëree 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 bëri bëri. Bu la wóoree ni da ngay voyager, am nga possibilité jàmm sa tisbaar, sa takkusaan.
Waaw, mais mi ci biir dëkk bi.
Dàquñu ko de.
Ah, dàq ñu, macha Allah, acca.
Yonent bi Ñëw na ci xadis bu ñu wéral ni jamoo na ca biir Madinatul Munawwara.
Alayhi salaatu wasalaam. Macha Allah, te amul benn xaal, dafa jekk jam noonu rek.
Waaw.
Macha Allah, acca.
Pour wax rek bi ci des mooy ci biir train bi. Ci biir train bi, terewuñu nga julli, mais ndax di nga am espace bi.
Waaw, xam nga ko moom am na kii siège yi xaw na xam ne libre, da ngay toog.
Comme mosuma caa dugg.
Waaw, siège yi dafa libre na, siège libre la, macha Allah. Boo toogee mën nga kii toog julli, waaye doo taxaw moom, da ngay toog boobaa.
En tout cas fii nazar.
Fii nazar. Kon xëy na li gën daal mooy mu xaar ba ak kanam julli.
Comme diggante nee nañu train bi li muy def diggante Ndakaar ba jëm ñaajo matul 15 minutes.
Wala boog ca la yem.
Te bu muxtaar mi rawee tamit da nga mën a am daruuri yu.
Waaw, dëgg la de.
Bu la muxtaar mi rawee nga dar ko ci daruuri yu bi.
Wallaay ndeysaan.
Man loolu laa gën a.
Kon daal li gën mooy xaar ba ak këram.
Waaw.
Su àggee mu julli Takkusaan ci daruuri, incha Allah.
Mu julli. Bu boolewul tisbaar ak tàkkusaan.
Avant muy yëg.
Waaw, mu bàyyi ba egg këram mu julli.
Macha Allah, jazakallah xeyran ci laaj boobu, Oustaz Mor. Beneen laaj ba tey, mbokk mi moo ko fa laaj, mu ni moom dafa dëkk ak ay mbokki ñoo xam bokkuñu diine, dëkk ci réew mi, macha Allah. Nee nag moom comme ay dëkkandoo dañ koy jox, faral di jox cadeau ci bisu 31 décembre bi, est-ce que am na droit jël ko, waaw wala déet?
Ay mbokk yu mu nekkal.
Yoo xam ñoo ay dëkkandoom lañ, mais bokkuñu diine. Léegi est-ce que mën nañ koo jox cadeau ci jour 31 décembre, mu jël ko moom? Dañ ko may noonu rek cadeau.
Waaw.
Macha Allah.
Xam nga Alquran: laa yanhaakum Allahu an alladina lam yuxaatiluukum
fi diini, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
An tabarruhum wa tuqsitu ilayhim.
Inna Allaha yuhibbul muqsitina, wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Sunu boroom waxul ñu ni ñii seeni noon lañu.
Déedéet, wax ko mukk.
Daf ñu ñaan ñu cohabiter.
Dund ci jàmm ak salaam.
Yonent bi sallallahu
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sunu boroom daf ko wax ne ko: wa in ahadun min al mushrikin, min al mushrikin.
Istajaaraka, wallaay ndeysaan.
Min al mushrikin. Waxu ko min al nasara, waxu ko min al yahud, min al mushrikin.
Bokkaalekat yi. Ñi nga xam ne ay jullit.
Ñooñu ñoo gën a garaaw.
Dëgg, amuñu téere, amuñu dara ñoom, dëgg la de.
Mu ne ko: wa in ahadun min al mushrikin stajaaraka fa ajirhu.
Hatta yasma kalaamallaahi, wallaay ndeysaan.
Parce que jullit, relation ak moroomu jullitam mooy tax, maanaam keneen ko mu bokkal penc bi, mooy tax nga mën ko daawa.
Wallaay ndeysaan, moo tax mu xemmem diine ji nga nekk, xam ne yow nit la jàngale.
Ok.
Macha Allah.
Léegi nag bu ñu amee seen bés, ñu woo lañ nga ñëw, wala ñu yëkkati seen cadeau boo xamante ne bi l'islam terewu la ko.
Waaw, macha Allah.
Parce que yëkkati cadeau bu butéelu sàngara jox la.
Amoo droit jël.
Yëkkati cadeau yàpp mbaam jox la.
Amoo droit jël, dëgg la.
Ak yeneen yu ni mel.
Macha Allah.
Léegi
Mais nag comme li ma takk ni jox la montre wala portable, loolu yi nga xam moom sax.
Cadeau.
Macha Allah.
Nga jël.
Macha Allah.
Parce que alhadiyatu alaamatul mahabba.
Waaw, dëgg la, day wane cofeel, dëgg la de.
Jigéen ji nga bëgg ci koñ bi, balaa moo firndewu nga ñaq dindi sa ñaq jox ko.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de, waaw.
Loolu moo indi mahër.
Mooy can la, dot bi li ngay joxe pour jigéen gi lew la.
Da ngay firndeel mbëggeel gi. Ki yëkkati cadeau jox la, day firndeel mbëggeel gi nekk seen diggante.
Wallaay ndeysaan, macha Allah, macha Allah.
Léegi nag bu la joxee cadeau, nga jox ko cadeau, mu nuyu la, nga nuyu ko, ngeen demalante, muy gis ci yow yiw, dana dem ba mu yàgg mu ne vraiment li nga nekkee nii.
Waaw, lu am solo la, wallaay ndeysaan.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Bi muy dem di seeti jaari yahudam bi.
Waaw, wallaay ndeysaan, ak sax Muqawqis jox na ko hadiya. te du jullit, macha Allah.
Yooyu yëpp Te da ko nangu.
Dëgg la, waaw.
Da ko jël. Donc kon moo tax jël cadeau yi wàññiwul dara. Li bon mooy moom may la lu lislaam bëggul ko ko moom.
Macha Allah. tere.
Dafa am yoo xamante ni lislaam bëggul ko ko moom.
Waaw.
Waaw.
Sàngara ak ay xaj ak nangam nangam yooyu, waaw.
yooyu yëpp. Lislaam bëggul ko ko moom. Ok.
Léegi na xaaj kon jullit ñi xam dañuy moom ay xaj moom seen loolu moom nokk kese te ñu ay jullit lañ ne seen kër yi.
Xam nga Islam du dàq dara tamaaman.
D'accord.
Islam nee na la mën nga moom xaj, mais doye ko dara.
Loo koy dee, waaw, garde wala mu lay sàmmal yooyu.
Waaw kay.
Waaw, waaye pour muy menacer nit ñi moom.
Doye ko dara.
Lay ndeysaan.
Dañ koy doyee dara, da nga naan kii naa ko jël parce que daf may wattul.
Lay ndeysaan.
Aw ma kam njëgu caméra, aw ma lu ma fay gardien, mais mun naa yar ab xaj pour mu gardel ma sama kër.
Xam nga bu ne mbawar ñu départ moom.
Waaw, Wala mu may sàmmal sama kii, wala mu may defal loolu.
Macha Allah.
Donc lu mel noonu, wala ma ànd ak moom dem rëbbi.
Mu rëbbal, macha Allah.
Ñett yooyu mën na tax nga mën a moom xaj.
Macha Allah.
Moo tax lislaam du dàq dara tam.
Allahu akbar, ak maandu, wallaay ndeysaan. Xam naa fàtte mbokk ku bëgg di mën a jaar ci numéro yi 88 628 14 14 wala 14 15 pour jox sa laaj daara ji, incha Allahu taala. Haj Mor Oustaz, ba tey laaj bi moo fi des, benn moo ci des, mooy kii nee na dafa am benn xadis bu mu gis boo xam ne daal daf ko xaw a lënt ci xelam, ma bëgg yow nga tojal ko ba mu gën a jege ci ñi koy déglu. Mooy xadis bi mooy laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi wa yakrahu lahu maa yakrahu li nafsihi. Nee na xadis bi daal, est-ce que moom noo koy tojale daal?
Xam nga, yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam
dafa bëgg ñu dund ci jàmm.
Wallaay ndeysaan.
Mooy ñu yéeneente jàmm.
Loolu de yombut, yombut moom.
Di waxalante jàmm.
Wallaay ndeysaan.
Di defalante jàmm. Sama benn mbokk daara da ko doon firee. Mbub mi nga sol mu cëkk la, koo ko solul mu cëkk.
Wax na dëgg de, wallaay wax na dëgg, firi mu leer la.
Waaw, moom doon wax mbub mi nga sol mu cëkk la, koo ko solul mu cëkk.
Léegi nga bañ ko la ko wax, bu ko wax kenn. Kenn bëgg ko yàq sa der, kon bul yàq deru kenn, macha Allah.
Moo tax diine l'islam diine la bu nga xamante ni bi ay principe buñ ko dundee.
Jàmm am ci penc bi, Yàlla xam na ko, wallaay dëgg la.
Parce que da nga naan man de bëgguma ko ma wax nangam, kon dama ko wax nit. Xataa yuhibba li axi maa yuhibbu li nafsi.
Wa yakrahu maa yakrahu li nafsihi.
Yakrahu maa yakrahu li nafsi.
Loolu moom xam naa buñ ko dundan jàmm dana ne béy Sénégal, li maa ko wax.
Mais yor man nee naa la fi benn bis ba ma toogee benn bis ma ñu ne dafa am kenn kuy def live.
Waaw.
Te nit ñi koy seetaan. Benn mbokk ne ma diw diw de mooy def live. Yàlla nattu ma
Nga yër ko.
Moom mu yor téléphone bi. Ma xool ko nii. Mu tudd yaayu jàmbur ne dafa tëdd ak diw.
Chatut, xoolal boobu yàqu lool lool. Subhanallah, xoolal loolu.
Ma dal di même bu fekkoonte ni bi am na. Mais moom kenn moo ko gis, bu fekkee gis na ko. Kenn wax loo ko.
Déedéet, déedéet.
Waxantuma laag nga xamante ni bi yow da nga ko teg rek ci zanniyaat yi, amul benn yaqiniyaat.
May xool loolu rek. Te xaaj li garaaw mooy loolu day des ci kii ci des ci internet bi.
Abadan.
Ah, vie la fi mu toll, loolu lu garaaw la.
Maanaam yu mel noonu ci kat day am ñu nga xamante ni bii dañu koy gëm, jàpp ni kooku noonu la mel. Te
Xool loolu rek, wallaay ndeysaan.
Naka la ko yete waxee ne
Moom koy doy na waar, doy na waar. Dégg naa benn mbokk boo xam dafa tudd kilifa gu mag fii ni soxnaam luy doy waar la ci teg. Ma ne xam nga kii ci mi ngi tooñ doomi jàmm, yaay jàmbur.
Te kat gis nga yooyu nga yaakaar Yàlla da ko bàyyi.
Ah déedéet, kon du maandu.
Wa kulla shay'in ahsaynaahu. Wa kulla shay'in ahsaynaahu. Lépp lu mu mën a doon mooy loo wax, loo filmer, loo partagé. Sunu borom sànniwu ko.
Nu mu ko def?
Ma ngi ko garder ba nga ñëw mu gaaru ko ca sëñ bi. Dafa am loo xamante ne bi suñu borom wax naa ko barki dem ci fajar.
Kon nag xaaj li ñu manqué mooy nag kon ñàkk doon ay jullit, parce que li ngay wax tam bu ko nit ñi xamee dañ ko bàyyi, parce que lu garaaw la.
Oustaz, sunu borom dafa wax ni, maanaam dama ko misaal ma ni kenn bu fekkonte ni bi yow sa dund bi nga juddoo ba bi ngay génn àdduna dañ ko filmer.
Ah kon musiba am.
Am na ca passage yoo xam ne buñ ko doon gaaral di ko teg ci télé bi ñu koy seetaan, am na loo xam doo ko bëgg sa doom fekkee ko bi ñu koy seetaan.
Da ngay xaro jëkkay moom, dëgg la de, wallaay ndeysaan.
Te sunu borom nee na sa dund, sunu borom nee na sa dund bi mu tàmbalee ba bi muy jeex dinaa ko exposé ca péncum Yàlla ma.
Suturaal na la.
Yawma idin tu'raduun laa taxfa minkum xaafiya.
Allahu akbar, mooy audience publique. Ñëpp teew.
Ñu génnee li nga defoon, Yàlla wane ko. Léegi nag la nga waxoon teg ko ci deru jàmbur te du dëgg, sa jëf la ñuy jël fay ko ko. Waaw, bu fekkee da nga meloon ni ko mel ni Mor Thiam sàggan.
Wallaay ndeysaan, moo tax yonent bi xaaj Mor.
Wala Wala nga jënde dërëmu jàmbur, dërëm.
àggaleel.
Ñu jox la dërëm pour nga dal ci kaw Moustapha Ndiaye. Nga jël dërëm ba lekk ko pour dal ci kaw Moustapha Ndiaye.
Lu ko fi Ay rees ay jeex.
Léegi dërëm ba jeex na. La nga ko waxaloon bu ko defee sa tuyaaba bi ci des mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii ayaamil axiir.
Wallaay ndeysaan, mooy fanam mujj ci àddina.
Dafa woote ca jumaa ji, ñëpp ñëw. Mu ne dama bëgg ku ma fi ameel àq na ma baal, ku ma mënul baal àq ji ma ko yoreel na ñëw jël àqam.
Ce sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal lii.
Parce que bëgguma dem ci kanamu Yàlla mukk, sunu borom di ma téye naan ma diw moo lay tardeel fii.
En tant que le prophète, loolu dafa doy waar.
Te maasum la.
Te Yàlla baal na ko.
Allahu akbar. Njàngale la, day jàngale, day jàngale.
Te moom xam nga nu mel.
Comme nag comme moo yox la, kon nag kenn mënut a mucc.
Looloo tax.
Ci ay
loo mën ci lu rafet, ci li ñuy wax, wax ko. Bu la dërëm jaral nga jaay sa ngor mbaa nga jaay sa diine.
Wallaay ndeysaan, dëgg la, dëgg la, macha Allah. Xam naa xaaj jël ki ba xam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum.
Waa kay, cheikh bi, nañ de baal ñu rek nga génn fi nga nekk, bari na bruit trop, booy ñu ngi yuuxu aha. Acca bismillah, kan la?
Waaw, nuyu naa, ziar naa benn mbokk boo woote Yëmbal rek.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, nuyu naa oustaz bi, nuyu naa ko bu baax.
Oustaz Mor, waaw, bismillah.
Oustaz Mor Thiam. Dafa fajar dama koy déglu balaa may xëy.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, dinaan bisu àjjuma bisu baalante àq la. Yàlla la.
Wallaay ndeysaan.
Bisu yërmande la. Kon yaakaar naa warul nekk bisu xuloo.
Déedéet.
Warul nekk bisu xeex.
Déedéet.
Warul nekk bisu xewan sutura.
Déedéet.
Waaw, man li ma xaw a jaaxal tuuti mooy manifestation yi ñuy def.
Waaw.
Moo waral ñu taamu ci àjjuma. Te bis yi bari na trop. Moo waral ñu taamu àjjuma. Daal loolu moo sama laaj ak ci yéen.
Baax na, incha Allah, incha Allah, jërëjëf. Xam naa laaj bi dafa xëcc, incha Allah. Day mel ni sa waa ji police bi ma ngi may defati signe, moom bu ñëwee rek jàppal ni.
Waaw oustaz.
Temps ba.
Ma tënk ci benn rek.
Waaw.
Oustaz, Yonent bi dafa tudde ajjuma xayru yawmin talaat fii shams.
Bis bi gën ci bis àddina bi yëpp. Ndax yëpp la jant fenk, dëgg la.
Te saatal ijaaba fii la nekk.
Heure boobu boo ci ñaanee Yàlla mu nangul la, yow jaam bi, macha Allah.
Ñu jiiñ ko ay waxtu.
Waaw.
Ci bis bi.
Ci bés bi, waaw.
Ñu jiiñ ko ay waxtu.
Waaw.
Am na ñu ko jiiñ ginnaaw tàkkusaan.
Effectivement, waaw, dëgg la, jëm timis.
Waaw, léegi nga bëgg nga xañ ko sa bopp.
Waaw.
Te yeneen jours yi nekk fii, lundi ngi fi, mardi ngi fi. Bu fekkee da nga ma bëgg wax ne vendredi jour ouvrable la, ma wax la lundi ouvrable la, mercredi ouvrable la, jeudi ouvrable la.
Ah, mais nag technique la, technique la, parce que ci la gars yi julli ji, ci la mbooloo mi gën a bari, loolu laa foog de.
Ah.
Ma ne bés la boo xam day bari mbooloo parce que gars yi dañuy julli ji. Bu ñu paree mën a
Est-ce que du ñu seet beneen jour?
Ok, moo gën de bu mën a am.
Parce que bu fekkente ni bii da nga bëgg mbooloo, bëgg wane ni yow ñii yow la ñu àndal, da ngay fekk bu ñu amee jot nga woole ñuy déplacé wu ñëw.
Ah, dimanche baax na, dëgg la, dimanche moom day gars yi duñu liggéey.
Mbokk bi, li mu wax dëgg la de, xëy na dinañ ci ñëw beneen yoon.
Incha Allahu taala.
Parce que bu nit ñi xamee importance su àjjuma, incha Allah dina gën a am solo.
Macha Allah. Kon day mel ni kon xam naa foofu la ñuy wàccee kàddu gi, di wax lépp la jub ci wax ji ci borom bi la dëng tam lañ bëggan mooy baaxal jox mbokk yi dig.